Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi la ñu ñëw këram war a seq ak moom waxtaanu yaatu. Mbokk yi, kii xaritu Cheikh Bara Ndiaye la. Cheikh Bara nag ay audioom tas nañ ko te publier na ko. Ay xaritam la woon ay jamono, xaw ma nag ba léegi. Ah, danañ ci dugg ànd ci ay leeral, laaj ko Cheikh Bara li mu def, nan la ko manee ak lan moo tax mu wax lii. Ah, danañ dugg ci combat Boy Niang Balla Gaye. Boy Niang affronté na Balla Gaye, wan na ko ne am na fu mu taxaw. Waaye ndax Balla Gaye ku ñuy affronté la? Loolu tamit dañ ci dugg ànd ci ay leeral. Président Macky Sall ak Ousmane Sonko, ñoom ñaar fu bëri bi di mujjee, danañ fa andi ay leeral. Rey gi nga xamante ni xew na jamono ji ci dëkk bi ak la nga xamante ni xew na ci Pire, danañ ci dugg. Mais laata loolu dañu bàyyi Sëñ Cheikhouna mu nuyoog askan wi. Mbokk yi, ñu am lu ñu leen dénoncé parce que am na lu garaaw luy bëgg a xew ci Sénégal, te loolu tamit faaw Sëñ Cheikhouna alerte ci Sénégal yi bala ñu caa yegg si. Sëñ Cheikhouna, nañ la bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Avant loolu, waa Paris ñoo ngi lay ziar, ñoo ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina seytaani rajimi. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi yahduruuni. Noo ngi nuyu biir réew, di nuyu waa biti réew. Am naaw naqar lool nii réew mi doxee nii. Am naa ci naqar lool, alaaj dégg. Ginnaaw bu nu sant Yàlla ci yi weesu yépp, ci guddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ñaanal àdduna bépp jàmm, di ñaanal réew mépp jàmm, di ñaanal nit doomi aadama yépp jàmm. Waaye tey danaa leeral lu am solo ci wàllu xam-xam, danaa leeral lu am solo ci wàllu ni jamono ji doxee. Bismillah.
Ni jamono ji doxee bokk na ci nit ñi faaw ñu xam seen biddiw, nit ñi faaw ñu xam seen tabihan. Sëñ Cheikhouna, nga ne ma nit ki bu xamee biddiwam, xam tabiham, dundinam mën naa yomb.
Alaaji dégg, faj aajo jaam yee ma tax a génn tey. Daanaa génn, waaye tey li ma tax a génn mooy faj aajo jaam ñi, ndax da cee am lu ma yor loo xamante si nii, maanaam bu weer wii bu jeexee, mooy weeru gàmm gii bu jeexee rek, daanaka musiba day daal di am. Te bëgg naa balaa weer wee jeexee nit ñi saxatoo ko jël ko mu jeex.
La ilaha illallah.
Maa ngi dénoncé it mara bi ma bi maanaam bi ma wor ci ginnaaw dem seeti góor gi.
Góor gi.
Xam nga loolu yëgoo ko, waaye mag booy jëflanteeg moom, li tax mag am solo mooy booy jëflanteeg mag, mag day am kóllëre. Fi na mag mu ñàkk kóllëre gisoo ko fenn. Bi mu ñëwee mu ne ko dénoncé ma, wax ba àggal, dana ko: "Ah, sama dooma te man mag laa." Woo ma téléphone fa sensé, jox ma sëñ ba, sëñ bi ne ma: "Sëñ bi, maa ngi jéggalu."
Ana naka la demee dénoncé bi, lu xew ak lu mu fa uti woon?
Ndax gis na garab yi may joxe garaaw na, baax na, te mi ngi faj nit ñi, te moom li ma yor baaxut. Mu ne il faut que ma jéem a xam kuy Isaa, dem fa ngir maanaam ni ñu koy waxee ci wolof, maanaam dem ngir tëgg wëndeelu ma suufu ma daal ci gàttal. Bi mu demee wax ba àggal, góor gi ne ko kóllëre, kóllëre ginnaaw lay féete. Fii sëriñ du fi naa ne meex. Indil sëñ Seexuna ba noppi. Mu ma jox ko, mu jox la.
Garab yooyu yan garab la?
Muy garab yi toj réew mi, muy garab yi góorug bawal gi nga xamante si nii day toj réew mi laa ne. Ci ndoxum siti, ci ballonnement, ci jàngoroy Kajoor, ci wàllum ngóora, muy wàllum sëy. Moom nag la ko fa gënoon a yóbbu, laaj ma xam nga lu mu doona garabu sëy gi.
Néew kattan.
Ndax dama ko jox ay nit, ñooñu dem ba ca moom ne ko sa garab gi baaxut, garabu góoru bawal gi gën a garaaw sa garab gi. Loolu nag la doon trouver xool, xam na ne su ñëwee ci man, man na ko ab, waaye danaa ko tegi sart mu woon ma ginnaaw dem fa.
Moo war na dem ci Baye Issa Badiane.
Waaye góoru bawal gi, tàngoor wi ci nekk moo yéeme, koo ko jox dana jëfaru. Bu sëyee ba àggal moom, garab gu masalaal dana woo seen borom ne leen loo ma mas a jox baaxul, li ma góoru bawal jox a baax.
Ana góoru bawal?
Xam-xam du ay caaxaan, Alaaji dégg. Ma ne Wolof Njaay danaan seeras mbay dagga.
Ndeysaan, wala fa ko wax xajal ko ca kaw.
Wolof Njaay danaan seeras mbay dagga. Li gaa yi coow muy góor bawal laa ne mi ngi.
La ilaha illallah.
Sunguf la loo, maanaam sunguf la loo xamante se nii ci wàllum sëy ci lay dox.
Ci sëy rek.
Te sëy Solo la. Bala ngaa xam ne moo am solo, nga mënoon ko ba mënatoo ko, ngay xam ne sëy am solo.
Wallaay ndeysaan, ki ko judduwaale sax garaawul, waaye ki ko mas a xam.
Ki ko mas a xam te dem ba mënatu koo def, kookoo gën a garaaw le. Ma ne.
Dégg naa sëy dàq milliard.
Waxuma la gone. Waaye borom 60 at sax bu ñëwee ma saafara ko.
Allahu akbar.
Te sëy amul xale, amul mag. Ku Yàlla jox jabar nga yittewoo ko, da nga sëy ak moom. Sunguf sii nag mi ngi tudd góoru bawal.
Góoru bawal.
Mi ngi jóge ci góor gu ñuy wax Issa Badiane.
Wallaay ndeysaan.
Sunguf solo sulu garaaw, sunguf solo yéeme loo xamante si nii képp ku Yàlla dogal nga am ko. Boo daan jàmmat néew kàttan saafarawu na. Boo daan jàmmat awra wu gudd saafarawu, awra wu gàtt saafarawu na. Boo daan jàmbat néew kàttan ba foo yéegi sa kaw soxna gaaw a yegg saafarawu na, te xam ne boo amee sunguf si li nga bëgg nga am ko. Ala jégg.
Waaw.
Xam nga ne sunguf njalambaan ci moom la jógee.
Waa sëñ ba, ana sunguf soosu njalabaan bi, ana moom? Parce que njalabaan tamit garab gu yàgg la ak mag ñi.
Xam nga lii.
Waaw.
Gars yi nan di wane preuve ci internet bi nag, waxi kese gi daa jeex nag. Waaw, waxi talang talang rek loolu moom nan ba loolu. Déedéet, nan ba loolu, nañu génn preuve. Gis nga lii.
Waaw.
Bëri na ñu yanu seeni sagar nii ci mbedd yi nii, boo ma indiloon seen kër gi, bu ma ko taaleeg li muy àndal ñu doxi seen yitte.
Ah.
Ñu dof laa ne.
Allahu akbar. La ilaha illa.
Ñi ni ñi xam nga gars yi ñu ngi ci dëkk bi solee ngelaw.
Waaw.
Ku nu sol ngelaw bu ñëwee doo dem, doo dem ba suba si nga toog nga dindi ko nga dem ma dem.
La ilaha illallah. Ngelaw seytaane.
Billaahi wal kitaabi.
Ngelaw seytaane bokkut Bokkut ak liggéey de xanaa.
Ngelawu saytaane. Déedéet. Gars yi dañoo xamut ne li ci gën a bon xanaa bëri na nit a ngi nelaw yenn nelaw yi dañ ko sol ngelaw saytaane te xamu ko.
La ilaha illallah.
Ngelawul saytaane laa ne lu ko gën a garaaw gisuma ko. Te gars yi dañ koy sole. Lii nag boo ñëwee fi nga toog laa koy dindee, fi nga toog mooy sunguf si.
Koy suur wala.
Yow mi ubbi ko jëm, yow mi bëgg a ubbi ko nag, ubbi ko.
Waaw.
Ubbi ko doomu aadama.
Waaw.
Loo bëgg xëy am ko.
Waaw.
Sunguf si boo ñëwee am na lu muy àndal loo xam ne buñ la ko joxee ubbi ko am doora ngay am.
Allahu akbar.
Ma ne.
Allahu akbar.
Gars yi nañ ñu wane preuve ju leer nañ nit ñi di ñëw. Weer wii nag kuy xoole ba weer wi jeex te woowoo borom jaare bi yaa ngi ci dansé.
La ilaha loolu leer na. Ah, da ko utalub àpp sëñ Cheikhouna. Tey wax nga ma sànq lu daw yaram, nga ne ma bu la neexee ubbil boutique, boutique ba bu la neexee bu ko décorer, bu la neexee bu mu rafet, na ñaaw ba gën a ñaaw ci àdduna bi, jàkkaarloo nag ci dàqale biti ci àdduna bi, ma jox la cuuraay lii nga suur ko fa, boo xëyee di jaay te moom du jaay.
Xam nga lii day cuuraay loo xamante si nii li ko tax a jóg mooy bayra. Xam nga daa nga dégg ma naan fajar ma jaay. Mbir Waaw.
Fajar ma jaay, waaw.
Koko suur ci sa place laa wax, gars yi dañuy dugg ko génne ne xorondong. Loo tegati jaay ma jaay ma gi dana la sàppi laa ne. Muy ubbi, muy ku ubbi place ak ku ubbi magasin lu mat di doon. Ñi yor bërëb bu bees laa wax, ñi xam ne dañoo yor bërëb bu bees, place, société, lu mu mën di doon, nan woo borom jaare ba ci cuuraay gi. Cuuraay lii nag nit mënut a muus ak a macc ba xam cuuraay lu mu doon. Ma wax la ko tey nga dégg.
Waaw.
Nit mënut a muus ak a macc ba xam cuuraay lu mu doon. Jaay ci cuuraay yii ne ci marché bi, boo demoon di leen laaj luy cuuraay la, xamuñu ko. Du ma wax tur yi nag fii ci internet bi. Waaye yow day naa la ko, nee nga ma cuuraay li maa ngi koy doog a dégg.
Waaw, maa ngi koy doog a dégg.
Ndax gaa yi boo leen ko waxoon fa muy jógee ca naar ya la, waaye ki ko am Sandaga gii la nekk, moom képp a ko fa am. Waaye ki nga xam ne dafa soxla bayra place, wala nga ubbi restaurant bëgg bayra, boo wootee ci numéro yii di feeñ am ci pot yi taal bayra ñëw nga jaay ba doyal tëj sa place.
Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, 77 509 78 90, wala nga woote ci beneen numéro bi muy 600 bi affiché noonu. Sëñ Cheikhouna, tey faj jigéen, su ma nee faj jigéen mooy am na jigéen ñoo xamante ni dañoo am xeetu rab yoo xamante ni ku leen takk sax ñàkk ci sa bakkan mën nañ caa jaare.
Loolu mooy xam nga jigéen bari na jigéen ñu taxaw fii ne nii mënuñoo am jëkkër, ñu am 60 ans wala 45 ans mënuñoo fexe ba dégg alxayri. Ku leen nopp ñaari fan ñett daw, ku leen dig takk daw, bu nu ñëwee ma saafara ko.
Laa ilaaha illa.
Mooy li ñuy tëddee taxawaay.
Taxawaay.
Mënoo am jëkkër, Ñetteel ba, boo amee jëkkër mënoo am doom.
Waaw.
Soo ñëwee ci borom jaaro bi mu saafara ko, mu saafara ko mu féete boor. Ndax loolu dafa am yoon. Gis nga ñaan, Wolof Njaay day am baat bu am solo bu muy wax, mooy lu waaye man du metti.
Wallaay ndeysaan, wolof a ko wax.
Lépp lu waaye man rek mën naa bañ a metti. Waaye bu dee jigéen ju taxaw la ju munta am doom, bu ñëwee ci kër gi wala ak foo man di nekk, am na lu nuy liggéeyal loo xamante si nii cëwri lay doon, cëwri. Boo ko munta takk seen digg, mën nga koo takk sa néeg. Alaaj dégg.
Waaw.
Du def 20 jours la yoo déggul alxeyri. Muy góor di jigéen na ci yam.
La ilaha illallah.
Jox naa ko fi borom 50 ans. Mu xëy suba ab tak am ñu def ko takkoo.
La ilaha.
Mu ne ma ku ne moom danaa déggal xayra may dëkk, ma ne ko xam-xam daa nëbbu.
Déedéet, du caaxaan.
Ku ko mën a ku koy jéem a fi ne, waaye boo xam nga ne boo ñëwee ci man am jëkkër. Kon nag ku koy defal borom 60, borom 50 ans, xale yi mu ta wax. Ku ñëw ci borom jaare bi laa ne bu dee jigéen ju tëam jëkkër nga, boo ñëwee am ko. Bu dee góor nga goo xamante si nii koo na ban teel une minute wala si une semaine mu daw, koo ne dama lay takk, boo demee ba jàpp bis mu fomb.
Waaw.
Bay rab ba néewu fa, gaa yi bëgguñu la, ñuy lekk sa alal ci wàllum sëy te doo ci am soxna. Boo ñëwee laa wax, cëwri bi laa lay jox, daa am cëwri bu góor, am cëwri bu jigéen. Nga am jabar ak foo mën di nekk. Lu des alaa ji dégg.
Sëñ Cheikhouna, tey bëgg naa ñu dugg ci ba tey mbirum audio Cheikh Bara Ndiaye. Audio yi tamit am na ñoo xamante ni tënk na seen bopp bi, parce que jàpp ñu woon ne wax ju toll nii dina génn ci làmmiñu sëñ Bara.
Waa xam nga audio yi de dégg guma ko man.
Ah.
Déedéet, man déglu gu may audio.
Déet, yow xanaa doo nekk ci internet bi di xool.
Déet, damaa amutoon jot fan yii yëpp nag.
Da nga fatu woon.
Waaw, damaa fatu woon. Daanaka guddi bisub gàmm laa génn fatuwaat. Est-ce que yaa ngi dégg? Dégluwuma audio yi. Waaye nag nii muy waxee ci Sonko lu baax, gëw ma ne ku yàq Sonko la jóge ci moom. Xam nga loolu dama ne woon fan yii danaa ci def émission à part boo xamante si nii ci loolu lay dem. Waaye audio yi il faut que ma diglu ko ba xam moom la. Ginnaaw bu mu doonee moom ba noppi, ma xam wax ji jenn wax ji jublu. Xam nga nit danaa wax joo xam ne il faut nga xam.
Bañul ne moom la, leeral.
Dama ne bañul na moom la, waaye jubluwaay wax ji. Ndax li amoon ci Ousmane Sonko bëri na ñu ko weddi, gëmoon nañ ko. Waaye bu ñu demee ba avancé ba avancé, adduna di dox, xam na ne lii ay pexe la woon. Waaye il faut que man ma diglu ko, xool ko bu baax, doog leen a woowaat ngeen ñëw ma wax ci lu tëjum réew ak lan alaaj dégg.
Li ci topp bokk na ci li nga xamante ni mooy wàllum góor ba tey, góor goo xamante ni tey jabaram daf koy faral di mooy di dem di taxawaalu, donte lam ko yoon sax diis na, waaye jabar ji daal njaaloo moom moo ko neex. Ku bañ sa jabar mooy la.
Xunóot ku ko man. Loolu maa ngi koy maye, di ko may sama mbokk muudi muudi yi, di ko may ñëpp. Ku ci am jabar, lu xaw a reetaan la nag, ku ci am jabar nga war a tukki bañ ko ko may, ubbil sàkkara sa nga tere ci xunóot tifli.
Si neex neex na.
Ma ne ubbil sàkkara sa nga tare ci xunóot tifli laa, kenn du ko tiim.
Fan ngay tijji?
Ko tiim.
Fooy tijji?
Ala jégg, xam nga yow sa mbir day xaw a am nu muy doxee, waaye li may wax ni xam-xam la, xam-xam lépp a ngi ci. Ndéem booy sëy ak sa soxna sax ba war a yëg dara, da ngay tari dara.
Tari lan?
Ndax gisoon naa oustaz boo ko fi wax, kon li may wax war naa yenu maanaa. Secret la, mooy ku am jabar bañ mu mooy la laa xunóot. Boo ko taree ci pay mi kenn du la mooy, du la may. Maam fu mu dem ngir mooy la sax laa wax, fu mu dem ngir mooy la kale ko ko tiim du yëg dara, du doon góor.
Day sol tubéy nga tari ko wala?
Man daal tari laa wax. Yow noo ko gisee, lu ko nit ñi gisee, waaye tari laa wax. Ku ko tari ci sa awra soxna laa ne. Waxuma la nga tari ko ci awra ku la léwut. Ku ko tari ci sa awra soxna du la may.
Gars yi seen gel lañ koy def.
Ah, loolu daal wax naa ko, loolu maa ko mayee nag. Bu dee nag koo xam ne dafa tëne ku ñëw ngir bëgg leneen. Loo xamante si nii bëgg na ko defal soxnaam waaye ñemewu ko, bu ñëwee ma liggéeyal ko ci loo xamante si nii ci suufu ndaa la koy teg. Soxna sa du ko may mukk ak lañ alaaji dégg.
Tey nit koo xamante ni day faral di ñàkk, day faral di perte alalam, day am alal tey mais suba alal ja dem, maanaam yàqule.
Loolu mooy loxo bu bënn, lu ñuy saafara la. 14 pusa ngay wut ci 14 pusa. Boo ñëwee ngeen daal lépp xaal ma jam ko ci. Ña la jëlal nga def ci perkaal leen suuli. Loxo bu bënn noppi nga ko am ci àddina, loo yorate dana taxaw ba nga jariñoo ko. Alal ak oto lu mu mënti doon.
Su ñëwee da nga ko jariñoo ca kem na nga ko bëgg a jariñoo. Te si njëg.
Waaw.
Nit ñaa ngi liggéey de. Li ñuy am lañ mënut a gis.
Waaw, man nag moo jaaxle ngi noonu.
Bari na ñoo xamante si nii bu nu fayee koo weer laa ne bu xaalis bi tekkee ci seen loxo suba xaalis ba jeex takk. Nit ñaa ngi liggéey de, am lañ mënut a def wala dajaloo. Loolu nag boo ñëwee dama ne la boo ñëwee ci xaalis bi laa koy liggéey, sa aajo faju, loo yor ci mu taxaw ak lan laa ji dégg.
Boy Niang affronté na Balla Gaye. Boy Niang song na Balla Gaye, wan na ko ne ragaluma la, mais est-ce que Balla Gaye ku ñuy affronté la?
Alaaji dégg bu newoon naa la bu ma laajati lamb.
Ah.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bu ma laajate ay lamb dimbali ma ci rek te Yàlla sax.
Mais loolu la nitu làmb yi def tamit.
Non, da boo may laaj.
Mooy suñu sport national.
Boo may laaj laa ne laaj ma ci leneen, bu ma laajat ci ay lamb ak di way daan ak diw daan ak booy ñaak Balla Gaye.
Xanaa ko ne doo ñaanal mbër?
Déedéet, bana ko.
Lu tax loolu? Lu la mbër ma sa def mu mett la?
Sampoon bam daan.
Waaw.
Ñëw ne ma Yàlla. Ma ne ko ah, fii de lu am Yàlla. Waaye day ginnaaw Yàlla maanaam ki sabab lu ba Yàlla nangu kan la? Mu ne ma daal man daal lu am Yàlla. Ma ne ko doxal. Moo amar combat ñu dóor ko mu daanu, mu ne ma ah sëñ bi day, ma ne ko ah yow kay baax na.
Nga ne ko Yàlla rek.
Yàlla dóor mu daanu boobu it Yàlla.
Ah, dëgg la de.
Ne mi nga daanee ne nga Yàlla dañ laa dóor nga daanu neel Yàlla. Waaye làmb awuma jot gi di ci wax. Leer na wala leerul? Ak lan la laaj dégg.
Boo xoolee mën naa ne démb laa jóge France ñibbisi ci réew mi, mais bokk na ci li ma gën a neex ci sama séjour mooy.
Recours yi nga dégg.
Waaw, recours yi, voilà, parce que dafa am ay nit ñu ma andi seen papier, photo naa ko, mu ngi sama téléphone, ne ma lii ginnaaw Yàlla Sëñ Cheikhouna moo tax ñu am ko. Loolu tamit ma la ciy remercier parce que booy liggéey ak nit ki tamit muy ñaanal nit ñuy gis ay résultats, wax dëgg Yàlla loolu ak cant la. Ni ñuy gisee résultat noonu lay jékki-jékki gis sëriñ soo xamante ni peleñaa lañ am ak ñoom, waaye bu ñuy sant Yàlla seen diggante ak ñoom tamit sant la boo xamante ni ab yóbbante la.
Ah man daal bi nga ma wooyee la ma ne Alaaji dégg miy jël nit ñi mi ngi ñëw France. Alaaji dégg miy jël nit ñi laa leen mi ngi ñëw France. Ba nga ñëwee nag yow lu mat fukki nit fekk nañ la ba fa nga ne sama kayit ngi borom jaaro bee. Loolu nag seerees mbay dagga wax gi wa ñëw daara wax gi nga ko wax nii wa ñëw dara lu baax képp da lay yokk. Am na ñoo xam ne duñ ko def de. Déedéet. Am na ñoo xam ne duñ fa ñëw. Waaye man dama ne la xoolal ku la neex demal. May leen Alaaji dégg nga fa dem leen xooli jikko ndéem moo may laaj dem leen xooli jikko ngeen wax ko lu xew. Ñu ñëw ne la kayit yaa ngi borom jaaro bi tax ñu am ko. Loolu seere la. Sama toogaay bii du toogaayub neen, toogaayub xam-xam la ak toogaayub dëgg. Yëf yi nag maa ngi ci bëgg a yàgg, bu doon yi nax sax jeex na. Lii xam-xam la, xam-xama samp yëf yi. Ku ñëw ma faj sa aajo koo mën a doon. Lu ma mënut dama naan la isaa ko man, lu ma mën nga ñëw ma saafara ko mu jeex ak la Alaaji dégg.
Sëñ Cheikhouna, ñu bëri jàpp nañ ne Sonko mooy toog 2024, sëriñ su bëri ñu ngi koy wax nag.
Waaw, loolu waxi Yàlla jublooguma ci. Loolu moom lu Yàlla di maanaam mbirum Yàlla laa bëgg a wax. Jublooguma ci loolu kuy toog 2024 Alaaji dégg. Man dafa am lu ma doy sëkk ak barke ci dëkk bi. Muy ñu jaam ñii seen aaja saafara woo ñàkk gi dañ. Ñi ne bitim réew te amuñu këyit ñu ami këyit. Yaa ngi dégg? Soxlay jaam ñi saafara woo damaa gën waxi détail. Lu ñëwagut du ma ci sonn, damay bàyyi ba mu des weer ma ñëw wax ci xool ko mu leer nañ ma génn wax ko réew mi ñu leen dem leen. 2024 des na, ñu ngi ci 2022, 23, 24 daa jar wax. Bu ñu demee ba yegg ca nag may leen kii yee jël réew mi te fii laa la ko waxee woon. Waaye wax ji nii moom jot na, doy na sëkk ak lan laa ji dégg.
Liggéeyante bi nekk ci dëkk bi, ku bañ ko la jàpp ci gàllaaj.
Waa xam nga ku bañ ko la jàpp ci gàllaaj nga xamante si nii dangaa bañ ku la jàpp ci gàllaaj, man day ah yor naa ci secret boo xam ne day mi ngi ànd ak neuf xal ak neuf xeer yu tàng jër. Waaye ku la laal dootu ko tollanti de.
Allahu akbar.
Kaaraange la bileende la te day toj liggéey.
Boobu day baax.
Ku Yàlla dogal nga am ko laa kenn du la jàpp ci gàllaaj mukk ci àddina. Ku la jéemal dootu ko tollanti. Képp koo xamante si nii bëgg na laa jéemal laax dootu ko tollanti. Gàllaaj xaqiiqatan ngay am. Ku ñëw nag moom ak ku man di doon kott sax suñ njëgg dañ koy dindi.
Kort yaa ngi wax lu garaaw.
Xanaa xamoo kott bari na nga gis koo xam ne day am góor góom robaale.
Waaw, fekk kort la.
Tànk bay neew yi kenn xamul lu ko saafara te fekk kort la. Kort ak liggéey bokkuñu, kort day jàmm. Buñ ko wëndeeloo ba sànni la ko fu la ko sànni see.
Bu dee jigéen nga lañ ko def, bu ñu ko sànnee ci ween ni mooy tax mu am cancer de sein. Mooy loolu nga xam ne mën naa rëy jigéen te du wér. Buñ ko sànnee góor cëpp tànk, mën naa def góomu robaale nga xam ne bàmmeel lay wéree. Te loolu boo ñëwee ci borom jaare bi mu dindi ko ci 40 jours lañ koy dindi nag, weer ak 10 fan, ndax du liggéey bu ndaw. Ak lan alaaji dégg.
Tey bi ci topp ñu koy jeexalee mooy kañu faat ca Pire te ñu ko faat nekk ay jullit ci li ñuy wooyee seen bopp. Tey yan daan la yoon war a teg seen kaw?
Xam nga ñun suñu imaam yi Sénégal dañoo war a jug wax ak ñoom. Imaam yoo xam ne dañuy xeexante di yàqante, te loolu du yoon. Imaam ñoo fi représenté diine. Ñun bu ñu jommee ci ñoom lañ war a dem. Waaye doo fi nodd ak doo tabax jàkka jeeg yooyu du diine, du lislaam, am koom la ak àddina képp. Kan faat nag bu ñu xamee kan la na yoon def liggéeyam. Ndax góor gi ma dégg, góor gu bëggoon Yàlla la, góor gu lislaam la, góor gu bëggoon diine la. Faat nan ko nag ci diine, faat nan ko ci lislaam, waaye dana xamante si ne ci leen ko faat, bu demee ci Yàlla dana xam ne war nañ ko cee mën a faat. Waaye julleeg ñoddu loolu du ci jar faat nit, jaru ko. Dox seenu ndaw la ñuy def ba mu jeex takk ba màggat di xëccoog nit ñi jàkka ji. Nan koy sellal te xam ne li ñuy def Yàllaa tax. Wasalaamaaleykum.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni nga ne la, waaye nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la. Muy kilifa di borom xam-xam, di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla. Waaye mbokk yi, kii li ko Yàlla may ci xam-xam bëri na. Moom rek laa gis ci sëriñ boo xamante ni lu mu mën la naan la mën naa ko, lu mu mënul mën na la demal ca diw moo ko man. Boo xoolee wàllum faj ci lu mel ne ay hémorroïde, ay ndoxum siti, mësu koo nangoo liggéey, waaye da koo jaral mu gëstu ba xam ki ko man, Yàlla boole kook moom mu ci liggéey ci côté boobu. Waaye li nga xamante ni mooy samp nit ak fal nit ak wàllu bayre ak li ko Yàlla dénk ak seet, ci loolee ci lay ëpp lu muy liggéey. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jëy Muhammad Rasulullahi.